Ñu tàmbali xibaar yeeg Madiambal Diagne. Tey jii nag bi ñu ko arrêté ba yóbbu ko tribunal, juge bi nag dafa jël passeport am ni ko ne dellu si bu talaata ji delsee, maanaam le 28 octobre ci la ñuy amal kon nag audience extradition bi, xool ba xam ñoom dañ koy rëgët indi ko Sénégal wala déet. Waaye ay avocat am nee nañu ñoom loolu rafet nañ ci njortu. Abdourahmane Diallo.
Ci ab communiqué bi nga xam ni 11 avocat wu Madiambal Diagne daal di bind, ñu dëggal ni journaliste bi ci mardi bi tegoon nañ ko loxo foofu ci France, balaa parquet général bu Versailles di ko wax ni ab mandat d'arrêt international la ñu daal di jot, Sénégal la ko yónnee. Bu ñu sukkandikoo ci collectifu avocat yi, premier président cour d'appel bu Versailles bi mu dëgloo journaliste bi daf ko ne mu ñibbi këram, waaye sous contrôle judiciaire la daal di am. Avocat yi xam le ni parquet bi dafa jàpp ni seeni client ñoom nit bu siiw la, journaliste bu àdduna xam la, te am na ab groupe de presse, te amul lenn luy wone ni Madiambal Diagne du wuyu ci procédure bi nga xam ne dafa jëm ngir ñu delloo siwaat ko Sénégal. Waaye teewul daal nañu teg loxo passeport am. Audience bi nga xam ne nag dafa jëm ci delloo si Madiambal Diagne fii ci Sénégal, ñu ngi koy amal le 28 octobre bi ñu jëm. Ci loolu sax Madiambal Diagne ak ay avocat am xamle ni seen xel dal na, ndax luñ leen di joxoñ baaramu tuuma ba bëgg ñu delloo siwaat ko fii ci réew mi, amul lenn li nga xam ne lu ci tegu la. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi jàppal tànk Madiambal Diagne di kuréel gi ñuy wooyee Union internationale de la presse francophone, moom journaliste bi sax nekk président honoraire. Ñoom it ñu ngi dalal xel yi, xamle ni li xewoon ci mardi bi ci France ci biirum Madiambal Diagne amul lenn lu ci nit mën a wax luy firndel ni Madiambal Diagne am na lu mu def. Li ni mel sax a tax ñoom it seen xel dal na ci procédure bi nga xam ne dañ koy wéyal.
Mu nekkoon leerali Abdourahmane Diallo ci mbiri Madiambal Diagne. Keneen koo xamante ne ni am lente na di Aïssatou Diop Fall, beneen journaliste joteek banque bi di BNDE. Moom nag nee na groupe de presse am bi di Prodaf Pro ADF, moom nag moom la ñuy sàkku mu indi fii ak ayubis 49 ci ay millions yoo xamante ne nii da koo ameel banque bi, ndax dafay ame woon borob 100 millions. Moom nag nee na waa BNDE ngan nay lañu loo xamante ne nii Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo koy jëfandikoo ngir nërmeel ko, ndax loolu jéemoon nañ ko ci ministère de la communication, sottiwul. Mu ci doon janoo tey ji ak taskatu xibaar yi, ñu déglu ko ci.
Convention de crédit portant restructuration par la BNDE, acte notaire les 2 mai et 12 juin 2025. Ba FONGIP d'accord, ñu jël document yëpp yóbbu ko ci notaire. Entreprise la, encore une fois, du ma employé, du sama jëmm lañ lebal. FONGIP joxuma xaalis, banque ba la ko jox. Léegi FONGIP ba mu joxee, ñoom ñu jël document yi ma signé yëpp ak yëpp dem ci notaire. Gis na ma signé, mi ngi nii, maître Abdoulaye Dieye, maître Nafissatou Diop Cissé. Abdoulaye Dieye ku xamul maître Nafissatou Diop Cissé fii ci réew mi, maanaam xamuñu ne ñii wax dee noppi dee balaa càag nga wax. Ñu bëri chroniqueurs yi, ñi nga xam ne dañoo daw sàkki ki jiitu ak ki topp ci moom, surtout ki topp ci moom, képp ku mu bëgg a jàpp, jàpp na la. Man nag tëj ma la ñu bëgg, tëj ma prison ba pare tëj sama télé bi, ndax dañoo jàpp ne sama télé bi man de comme damaa taxaw ne maay chef de l'opposition di fa dalal képp koo xam nga am nga fit, am nga courage, Sénégal ñor la, nga taxaw wax ak ñoom ba si ñoom fii kër gi ñëppay ñëw, ñu nañ ko tëj, ñu taxaw di ma diaboliser. Tout vu, tout subi, mais dans la dignité. Dafa xeex état bi, ñu ne xaaral ki topp si ki jiitu pour neexalee ko ko. Man nag kenn du ma neexalee kenn, man du ma bonbon, du ma sucette, du ma gâteau, du ma madeleine, kenn du ma neexalee ex mu sell mi, du ma ko nangu.
Waa BND nag laaj nañ leen lu ci seen tontu, ñu ni nag duñu tontu ci saasi, waaye dàquñu ko def fii ak ay fan wala ay waxtu bu ñu dégloo lépp li mu wax ba noppi. Sénégal dina fay 5490 milliards ci xaalisu CFA yoo xamante ne nii ci 2026 moom lay fayee bor bi. Loolu nag dafa yokk 11% yoo xamante ne nii nag moom la ñu jàppoon ca chiffre yi woon ca weeru juin. Waa Reuters ñoom ñoo ko xamle, nee nañu nag document bi génne chiffre yu bees yi, Sénégal mi ngi ko génnee ba mu jëmee ca assemblée FMI, waaye biñ leen laajee lan moo waral yokkute googu nag, ñoom waxuñ ci dara. Di loo xamante ne nii jombul ñu dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo ci beneen jotaayu xabaar. Fortesa jombul yéen a ngi koy fàttaliku, mooy usine gaz ba fi tàkkoon ca jëlëg pël atam moom moomee nag la liggéeykat yi doon laaj tey ji 10 weeri payoor ak yent yoo xamante ne nii ba léegi joxaguñ leen ko, dañ leen ko amal. Taxaw nag ñoo amaloon assemblée générale ngir nag métit woo xamante ne nii loolu métti na ko. Ñi ngi bokk nag ci syndicat pétrole et du gaz. Ñoom liggéeykat yooyu nag ni grève illimité fi mu ne nii ci la ñuy soobu, di sàkku ci ministre bi nga xam ne nag moom moo yore wàllu pétrole bi mu daal di lijjanti lu ni mel. Ma nga amee woon ca diwaanu Kajoor, Cheikh Anta Diop.
Usine bi ñuy génne gaz di Fortesa nekk fii ci Ngajaga, assemblée générale bi ñu doon amal fii ci biir l'usine bi, délégué yi, syndicat yi ak liggéeykat yi, ñoom ñëpp nekk nañu benn, mettit lu lool jamono yi li ñuy dund. Nee nañu toog nañu at ak 2 weer boobu ba léegi jotuñu seen salaire. Samba Mbeng moom mooy coordonnateur collège délégué yi nekk ci Fortesa.
Ku toog 14 weer kenn fayu la ñaari dërëm. Fête Sénégal jàll nañ, fête jullit jàll na, fête chrétien jàll na, chrétien yi jàll nañ, école ubbi jàll na, lépp jàll na. Suñu doom yi am na ñoo xam ne ba fi may wax ak yow nii kenn mënu ko dem inscrit jàngi gu ñu ngi ci kër ga toog. Waaw, léegi ñun nan la ñu mën a liggéey? Paas bu ñu yóbbu fu ñu liggéey sax amatuñ ko, mais lu ñu añee suñu biir kër sax amatuñ ko, ndekki amatuñ ko. Loolu mooy coow li moo tax tey jii ñu wootewaat fii Ngajaga, def mobilisation, woo personnel bi, suñu soxna yi ñëw, suñu doom yi ñëw, ñu bëgg a woon à la face du monde.
Nee nañ ci njàqare gu metti lañu nekk. Nee nañ de seen dund gi daanaka dee sax a ko gën.
Moi même qui vous parle, que xëy na peut-être loolu yoon ngay jël exemple ci yow. Dañ maa may tabaski, wax naa ko sànq, j'ai un enfant qui est inscrit à Assafin, mi ngi jàng, admis na à ses deux premiers examens. Ren jii ma nga toog ci kër ga di tëdd nelaw, jàngiwul parce que mënu ma ko inscrit. Am na ay borom kër yu nekk fi yoo xam ne koo ci gis da nga koy yërëm, lekkatuñu, naanatuñu. Nan ñu fay suñu xaalis ñu dem liggéey yi. Buñ ñu ko fayul mënuñoo liggéey, même buñ ko bëggoon mënuñu ko parce que amuñu luñ passé ba dem liggéey.
Nee nañ de buntu bu na fëgg nañ ko, waaye boobee ba léegi dara sottiwul.
Peut-être mënoon naa njëkkee même sax le directeur général de Petrosen Aliou Guèye, jaar ci le ministre Birame Souleye son patron, te également ci le premier ministre Ousmane Sonko. Moom ñoo woote ni jub jubal jubanti, mais jàpp nañu lu gën a dëng lii. Ñun Fortesa li ñu dund moo gën a dëng jaan.
Liggéeykat yi nekk fii ci Fortesa, boo xoolee seen xar kanam yi nga xam ne ñi ngi ci njàqare. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. Courant bi coupé ca xaay séeréer, ñu ni tàkkusaan ba léegi nag amuñu courant, ma nga ca wetu Tëngéej te du gulet ndax fan yi itam courant bi coupé woon na, mu tàmbalee bëri nag ñuy jàmbat courant bi dagg fi mu ne nii. Jaaxlek marchand ambulant ya nekkee ca Touba ak déguerpissement yi, yëkkati gi nga xam ne nag ñu ngi koy yëkkati. Ñoom nag li ñuy ragal mooy doxe fi ñàkk seenub liggéey, ndax nag nee nañu jekkal toogaay bi baax na, waaye itam xalaat nit ñi nga xam ne yaakaaruñu lu may loolu ngir dundal seenu njaboot itam du lu bon. Seydou Gange, secrétaire général association marchand tablier ya nekk ca Touba, lañ ciy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñun ñëpp constaté nañu jamono ji ñu toll ni déguerpissement yi bëri nañ ci dëkk bi. Le régime actuel jàpp na ne maanaam loolu mooy li gën, ñu ngi koy def, waaye ñun jàpp nañ ne loolu gënul ci ndawi dëkk bi. Dañoo gis ne ndawi dëkk bi takku nañu takku goo xamante ni su fekkente ni da nga bëgg fépp fu ñu nekk nga bëgg leen faa jëlee, dana metti ci ñoom lool, waaye dana metti ci coût social bi, te loolu war nañ ko mën a bàyyi xel. Marché bi moom ku ne xam na ne mbedd mi dafa yaatu. Ñun marchand tablier yi li ñu occupé fii nii ku ne xam na ne 1000 mètres. Waaw, diggante centre commerciaux yi ak canal yi ñun foofu la ñu nekk quoi, ñaari rang rek moo fi nekk. Waaw, léegi nag ñun loolu lañ bëgg ci boppam ko organiser. Ñun dañoo sonn taay ci yëkkati bi nga xamante ni maanaam ñu ngi koy def, te yëkkati bi amul benn suite. Dañuy wax ne dañuy defar te duñ defar dara. Léegi nag yëkkati yi ci boppam xam nga day metti. Li gën moo ñu organiser ko, te suñu sañoon ci boppam maanaam ñun fi ñu toog dañuy contribuer ci mairie bi, yàgg nañ ko wax. Mais nag ñoom ci boppam waa mairie bi ñoo nanguute organiser, ñoo nanguute def dara. Léegi nag dañuy def buñ demee buñ toogee 3 at 4 at rek ñu yëkkati, te yëkkati boobu baaxul ci marché bi, ndax saa yu ñu yëkkatee rek ndaw ñi ñu ci bëri dañuy jógee fi jaar ci géej gi dem. Bu dee nag organisation, ndax tali bi ku ne xam ne ni mu mel ni ëpp dafa ëpp. Waaw nag, mais nag mbedd mi moom ni mu mel ak yeneen yi marchand tablier yi nga xam ne fu ñu nekk foofu mën nañ ko organiser, jërul ñu koy yëkkati. Loolu la ñuy sàkku ci gouvernement bi, ñu ubbi waxtaan, ñu gën a yaatal waxtaan, parce que préfet yi boo xoolee ñun amuñu jafe-jafe, waaye mairie bi ci boppam moom moo dul décider dara lu àgg. Ndax yow gis nga keroog defoon nañu ay waxtaan pour wàllu marché yeeg yooyu noonu hebdomadaire yi, mais daanaka bi màggal Tuubaa gi passé boobu ba léegi waxaatuñ ci dara.
Ci biir xibaar yeeg inondation yi, plan de gestion risque inondation commune bu Kaolack, ñu ni 23 milliards lañ jàpp ne buñ ko ci defee taqali ko ak moom. Loolu nag génn ci atelier boo xamante ne ni ci lañ doon waxtaanee plan boobu nga xam ne nag ñoom projet de gestion intégrée des inondations au Sénégal di PGIS moom moo ko doon xayma. Plan bi nag ni dina dakkal kon inondation yi foofee ca Kaolack ci ni ko kilifa yi gisee. Latir Ndiaye mooy préfet Kaolack, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Waaw, tey dañoo daje woon di waxtaan ci étude boo xamante ne ministère de l'eau et de l'assainissement moo ko deflu woon, benn cabinet defoon ko. Ñu ci doon liggéey lu tolloog at. Ñu ñëw dañu présenté li ñu jot a def, parce que ci carte bi ñu présenté ñun site yi ñu jàppoon ne mooy am ndox, gis nañu ne am na yeneen site yoo xamante ne suba mën nañ fa am ndox. Loolu yëpp dañuy permettre ñu mën a préparer. Am na ci aussi yenn infrastructure yoo xamante ne xaj na acteurs yu mel ni mairie war nañ ko mën a jël avec seen partenaire ak li nga xam ne xaj na état dina ko def. Donc yaakaar nañu ne daal projet plan bu am solo boo xamante ne mën na ci sukkandiku pour liggéey, ndax Ba tey dañ daan liggéey, waaye amuñu woon plan bu taxaw boo xamante ne xam nañu fi ñu nekk, xam fi ñu jëm. Waaye plan bi yaakaar naa ne tey xam nañu fi ñu toll, xam nañu fi ñu jëm aussi, am nañu aussi li nga xam ne xëj na war nañ koo sóoraale pour liggéey bi jëm kanam. Ko xayma en tout cas ci li nga xam ne war nañ koo tabax toll na ci 23 milliards. Loolu nag xaymal rek mën na koo ëpp comme mën na koo yees, waaye dinañu permettre au moins ñu am idée ne lii suñ ko amee war nañ koo mën a def. Du yomb ñu amandoo montant bi, waaye projet bu ne wax nañu ñaata lay jar. Kon nag lu ñu am ci xaalis rek, moo xam état bi wala moo xam commune ba, yaakaar naa am na liggéey boo xam ne war nañ koo mën a tàmbali.
Ñu wéy ci biir xibaar yi, des ci wàllu ndox mi ba léegi ak biliyoon ndox mi ñuy naan ak waa Sen'Eau. Ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye nag di rafetlu ñoom seen liggéey. Moom tey ji nag ci ndaje moo xamante ne ni ma ngi ci àndoon ak ministère de la formation professionnelle, ni nag centre ba nga xam ni mooy centre ba ñuy lijjantee lu jëm ci wàllu ndox mi, dinañu ko dolli doole ba secteur bi lépp loo xam ni bëgg na ko ñoom ñooñu ñu mën koo liggéey. Ndaje mi tey ci suba woon, Ibrahima Kera Mballo.
Jëwriñ gi gàllu li soxal ndox bi réew mi, Cheikh Tidiane Dièye, rafetlu na liggéey bu direction générale bu Sen'Eau amal ci taxawal ab centre d'excellence et d'innovation.
Moo tax centre bi am solo soo xam ni dayoo naka dañu ko def, te gëm naa ni yeneen centre yu mel ni am fi. Moo tax may encourager Sen'Eau, di ko féliciter d'abord monsieur le directeur général, féliciter l'ensemble de l'équipe de Sen'Eau ñi ci direction générale bi ba ci suuf, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci at yi.
Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat ak tàggatu, Amadou Moustapha Ndiak Sarré, moom dogu na ci gunge centre bi, rawatina ci wàllum diplôme yi.
Li ñu bëgg mooy accompagner Sen'Eau ci wàllu formation professionnelle. Li nga xam ne moom lañ ñu dénk moom mooy tàggat ndaw yi. Sen'Eau mi ngi ñu ciy jàppale, dinañ leen accompagner, indil leen ay ñu leen di jàppale, ñu mel ni ay méthodologue, ay psychologue conseiller ak ñooñu ñëpp dinañ leen indi ngir incha Allah ñu gën leen a accompagner ci liggéey bu rafet bi ñuy liggéey.
Bu ñu sukkandiku ci directeur général bu Sen'Eau, Maguette Niang, moo nga xamle ni seeni mbëbët bokk na ci fexe jox askan wi ndox bu sell laata 2029.
Centre bi nag centre de formation et d'innovation pour que lu ñu soxla ci renforcer capacité collaborateurs yi ci métier yooyu nu mën ko am ci centre bi. Ñun dañoo nekk ci processus boo xam ni pour nu avancer il faut que nu sasoo ay objectifs. Ñàkk ndox amoon na Dakar, am na lu xam ni réglé nañ ko, am na nu yaakaar ni problème boobu mën nañ ko gérer, lu ñëw ci ndox mën nañ ko gérer.
Centre d'excellence et d'innovation bu Sen'Eau taxawal fas yéene naa jël at bu Yàlla sàkk lim bu ëpp 60 ci ay ndaw ngir tàggat leen ci métier yi soxal wàllum ndox.
Ñaari ministère àndoon ci, yeneen ñaari ministère ànd ci leneen di xeex jàngoroy siburu, muy ministère de la santé ak ministère des solidarités. Ñoom nag ni dañoo dajale seen doole ngir mën a delloo ginnaaw jàngoro ji bu baax a baax. Cérémonie de lancement bi tey ji la woon ca Matam. Mu war a doon nag semaine boo xamante ne nii luy delloo ginnaaw siburu rek la ñuy waxtaane. Ali Bandel Ñang.
Ay bés yu ñu sumb ci biir réew mi mu ñeel xeex ak si biir bi ñu dippee paludisme, jamono bi nga xamante ni mbënd bi ñëw nag doole daw wutali dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi. Techniciens yi jàpp ni environnement bi dafa kon méngoog bërëb yi nga xamante ni foofu la yooyu di gën a màggee ngir reproduire. Ñu xaare kon ba ndox mi tàmbalee génn di delluwaat ci dexub Sénégal bi, niveau bi wàcc lool. Tax kon ba kuréel gi ñu dippee PNLP mu tàbb Matam ngir kon lancé hivernage zéro paludisme. Professeur Alioune Thiongane mooy njiitalu kuréel gi di PNLP.
Donc poste bi ci nekk dinañ fa dem, dinañu waxtaan ak infirmier chef de poste bi, jox ko ay sànke pour que moom mu jox ko population bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla. Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñoo jox ay consignes le ministre de la santé mu ñu yebal ne Matam y a l'épidémie de la fièvre de la vallée du Rift. En plus de cela, paludisme moom mu ngi fi tout le temps, tout le temps. Donc pour que ñu préserver déjà li nga xam ne am nañ ko fii ci ay résultats ci xeex sibiru, mooy que ne Matam région de pré-élimination.
Doon àddu nag ci turu naataangoom bi yore wàllum wérgu yaram, Maimouna Dièye, di ministre bi yore wàllu solidarité ak wàllum njaboot gi, rafetlu lool initiative bi, waaye xam le ni taxawaayam ngir kon fexe ba ndeteelu jigéen ñi ak seen ay doom kilifa yu bees yi dakkal ko ci biir réew mi.
Kon li ci des lenn la mooy yeggali. Donc tey pare nañu ci Matam, suba ñu yeggali Ginnaaw suba Bakel. Kon caravane bi dina continuer te étape bu nekk rek dinañ ci waxtaan, dinañ ci communiquer pour que Sénégalais yëpp xam li nga xamante ni moom la gouvernement du Sénégal.
Fexe kon ba désinfecté ndox mu bëri bi nga xamante ni mu ngay buwoo sax ci yenn ci ay kër teer, waaye itam gën a baral yee jigéen ñi ngir ñu dem saytu seen wér gu yaram, seen ween ak cancer col de l'utérus moo ko nar a rythme ay bés biñ ko jagleel. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Tàggat yaram, Omar Mbow ma lay nuyuwaat.
Di la fay, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleek Ligue des champions ak but yu bëri yi tey.
Waaw, dafa doxoon ci kon ñetteelu bëccëg bi. Arsenal mi doon dalal Atlético Madrid door ko 4 bal ci dara. PSG moom tamit mu fekki Leverkusen door ko 7 bal ci 2. Ousmane Dembélé mi ñëwoon ci blessure nag daal di dugal benn. FC Copenhague itam moom la Dortmund daal di fekki door ko 4 bal ci 2. Newcastle dalal Benfica doon ko door ko 3 bal ci dara. PSV Eindhoven moo nekk kon surprise bés bi parce que dafa door Naples moo kon 6 but ci 2. Union Saint-Gilloise nag moom tamit moom la Inter daal di fekki door ko 4 bal ci dara. Villarreal bu Pape Gueye moom tamit dafa laaj ci kanamu Manchester City, ndaxte nag Manchester City Haaland ak ñi mu àndal ñoo ko fekki door ko 2 bal ci dara. Ci laata match yooyu nag, Barcelone moom tamit daal dina door bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Olympiakos, 6 bal ci dara la Blaugrana yi daal di door. Fermin Lopez daal di kon def triplé, Marcus Rashford dugal ñaar ak ki nga xamante ni moom mooy Lamine Yamal dugal benn ci ab penalty. Waaye nag balaa ñuy jógee foofee ca bitim réew, dañuy wax ci Liga mi nga xamante ni dafa neenal match bi waroon dox diggante Villarreal ak Barça.
Weekend bi la ñuy tàmbali saison bi.
Dañ koy mujjee toxal kon ba 2 ak 1 ak fukkee bés bu njëkk ci no weeru novembre ba kon foofu lay daal di tàmbale, ndaxte communiqué bi léegi la daal di wadd. Fédération sénégalaise bu football moo ko daal di wone. Kon ci noonee kon dañoo nekkoon di diggee ab programme bu bees ci lu jëm ci les clubs. Chaque jour dañuy rek présenté ab club bi nga xamante ni dafa bokk ci Ligue 1. Tey jii nag la ñuy daal di dalal US Gorée ginnaaw démb Stade de Mbour. Bu ñu sukkandikoo nag ci entraîneur bu US Gorée moom Alimal, nee na jamono ji nag préparé wu nañ te pare nañ physiquement, techniquement ak mentalement. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Di waajal match yi, def nañu weer ak genn wàll ci préparation, ne def nañu 20 fan ci biti di ko, après ñu demaat yeneen 21 fan ci ñu dem ba île ba, ñu nga fa ca île ba di préparé wu. Donc xam nañ préparation bi gudd na, métti na, waaye comme dañuy jouer suñu premier match, dañu dem Tëngéej, donc ñu ngi préparé wu. Di man match moom booy dem ku nekk rek da ngay yaakaar ni da ngay ñaan Yàlla di gañe, waaye man de la may wax xale yi mooy toujours daal nañ fa def résultat bu baax, ba bu ñu témbawee sax tamit ci lu baax la, parce que du première journée la, nañu essayer dem foofu pour def résultat bu baax, parce que booy débuté da nga booy waajal di tàmbali, da ngaa war a jéem a tàmbali nu mu baaxee, ak tamit ngay ñaan Yàlla daal dem foofu bu kenn gaañu, bu kenn am leneen lu koy metti. Ñu xam ne daal tamit match football la, ñu mën a jouer ci jàmm daal, te tamit ñuy xalaat ne que te tamit Teungueth dina metti pour ñu jouer ak ñoom, donc nañu def suñu kéemtalaay kattan te génnee fa ak résultat bu baax daal. Loolu man de loolu laay ñaan, man de ak la ma mën dem daal naa ñaan Yàlla bañ a perte rek, parce que football la daal, lépp nag mu ngi ci, mais nañu ñaan Yàlla daal bañ a perte incha allah.
Alimal Makumba Bey. Dañuy wax kon ci li nga xamante ni moom mooy bile Ligue 1 ba léegi, maa ngi ko doon wax léegi, dañoo tuxal kon tàmbali bile championnat, ndaxte dañ ko yóbbu premier ak 2 novembre, ndaxte nag nee nañu ab visite waa FIFA ñoo fi war a ñëw ak yeneen. Ngir ren nag Ligue 1 professionnel dafa del di indi ab innovation, indi ab hymne bu bees ci li nga xamante ni moom mooy bile ligue. Dañuy kon teewlu lenn ci seconde ci bile hymne, ñu déglu ko.
Ñu wéy ak Pape Matar Sarr, lu tax muy toog ban ca Tottenham?
Loolu la kenn xamul jamono ji nag, loolu lay ñëpp di laaj itam, rawatina nag ki nga xamante ni moom mooy Thierno Dramé, nekk ab journaliste spécialisé en sport fale ca RTS. Mu ne nag bi nga boo moyul nag coach Tottenham bi dafay rek daal di kon am ab problème, ndaxte nag Pape Matar Sarr gis nañu début saison ba léegi match yu mucc ayib yu mu doon def, ndaxte nag da doon dugal tey di paas. Boo jëlee décision ne da nga koy teg ci banc bi, faaw nga teg ko fu wóor. Ñu teewlu ko moom Thierno Dramé ci micro RFM.
Ah, c'est vrai que loolu ñëpp di laajte, parce que ku xool Préparation bi, ni mu footballé, ñëpp a ñu fàttali bi bu rafet bi mu dugal contre Arsenal ak début saison bi aussi. Ñun ñëpp dañu jàppoon ni Pape Matar Sarr, il est parti pour jouer saison bi en tant que titulaire. Bon, bu ñu demee gis après benn match Ligue des Champions ak trêve internationale bi, mu ñëw, entraîneur bi teg ko ci banc bi. Bi ko njëkkee laaj, daf ne woon c'est pour que mu ne mu rester en forme, mais après gis nañ ni dafa continuer bàyyi ko ci banc bi, muy dugg ci match yi. Bon, xëy na nag jaaxal na ñëpp te jaaxal nañu ñun tamit, mais boo am na loo xamante ni boo ko xoolee peut-être mën na ko expliquer, parce que gis nañ ni Pape Matar Sarr saa yu duggee tamit, en tout cas en équipe nationale, dafay dugal wala dafay apporter en tout cas lu leer ci match bi. Donc xëy na moom entraîneur bi gis na loolu, mu ne bon, am naa milieu boo xamante ni boo jëlee Palhinha fii, Bentancur ak ñooñu, peut-être que mun nañ def liggéey bi, nga xam ne bu match bi defee peut-être ay 20 minutes, 30 minutes, nga dugal Pape Matar Sarr, mu def la différence. Maintenant nag, est-ce que loolu dina wéy? Parce que boo xoolee match yi Tottenham mujjee joué, Tottenham presque gagné tul, ay résultats yoo xamante ni en temps de si la nekk. Donc ce qui veut dire que vu ni que Pape Matar Sarr jamono ji mi ngi nekk en confiance, mi ngi nekk en pleine forme te amul problème bu ñu yëg digganteem ak entraîneur bi, am naa yaakaar ni bu yàggul dina ko dugalaat ci 11 bi, parce que de toute façon Tottenham dafa war a di gagner, ndax ay objectif am mooy continuer di qualifier aussi li nga xam ne mooy Ligue des Champions au moins.
Ñu wéy daaneel ak basket ci kanam tuuti rek, NBA bi ubbi ci Amérique.
Ñi nga xamante ne ak amuñu sago ci NBA, Makumba, war nañu toog kon tranquillement ci seeni kanamu télé, yor kon seeni potu popcorn ngir rek seetaan jongante bu njëkk ci bu war a kon dox diggante Thunder Oklahoma City ak Rockets yu Houston ci bu 23h30 jotee lay doon, Makumba Bey.
Jërëjëf Omar Mbow ci xabaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Tuut web bi ñu koy dooreek mbir yi Madiambal Diagne fële ca France, nga xam ne dañ ko tegoon loxo waaye mujj dañ ko bàyyeendi ma bañ ko contrôle judiciaire. Ay avocat am nag ñi ngi ñaawlu procédure boobu, ne nañ jaarul yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Vibre Actu, xibaar bi fës loolu ci boobi lay yéenekaay. Suñu naataangoo yi di ci dolli ne cour d'appel bu Versailles dafa gàntal ne du tee kii di Madiambal Diagne, moom journaliste bi nekk tamit patron Avenir Communication. Ñu ngi koy toppee ci mbiru wuruc ak xaalis boo xam ne leerul ci benn rétrocommission boo xam ne toll na ci 21 milliards ci suñuy koppar. Ca Kolda, directeur régional bu élevage mooy artu ci feebar bi di vallée du Rift. Mamadou Lamine Diallo nag mi ngi ñaax ak woote askan wi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, tamit yokk lii di wàllum kaaraange gi. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise, mu ci dolli di gën a woo ñi nga xam ne ñooy acteurs yi yëngu ci secteur élevage wi, ñu gën a renforcer lépp luy wàllum sensibilisation bi, tamit di sàmmoo ko li nga xam ne moom la kër docteur digle. Ca Matam la ñuy jëm. Nguur ga génne na koppar yi toll ci 291 millions suñuy koppar, jagleel ko lu tollook 200 famille yoo xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ministre bi di Maimouna Dièye di wax ne boobilee koppar, maanaam ndimbal loolee la ko tax a jóg dafa bokk ci benn stratégie nationale protection sociale nga xam ne day taxawu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Boobu leen ndimbal nag dina jàppale bu baax yooyu les familles ngir ñu mën a am dundin wu mucc ayib. Ñu wax ci wàllum Octobre rose, lu ëpp 500 femmes yoo xam ne dépisté nañ leen ci wàllum cancer ci gaar yi nga xam ne ñoo nekk ci TER bi, ci lu tollu 408 dépistage mu soxal cancer col de l'utérus, juróom-ñaar yoo xam ne daal am nañ ko ca. Ci lu soxal cancer du sein, examiné nañ 114 doomi aadama, waaye daal ñeenti kot la ñu gis ne war nañoo mën a def lii di échographie. Ci lu soxal nag lii di infection sexuellement transmissible, jot nañ cee taxaw 34 cas. Magistrat sénégalais bii di Idrissa Sow moom lañ teg ci bopp Commission africaine des droits de l'homme et des peuples nekk ca Banjul fii ci Gambie, suñu dëkkandoo yi. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, boobule organe nga xam ne mi ngi bokk ci Union africaine, la ko tax a jóg mooy sàmmoo lépp lu soxal ak yelleefu doomu aadama fii ci continent bi. Sénégal nag bi leen nomination dina tax rek mu gën a wane boppam fii ci Afrique, rawatina instance yu ni mel nga xam ne day yëngu ci wàllum gouvernance. Jeexalee tour du web bi ak mbiri Cheikh Touré, mooy doomu Sénégal bi nga xam dañ koo faat fële ca Ghana, gannaaw ba nga xamee ne na ay faux agence seen loxo setu ci. Ca IGFM nag, international sénégalais bi di Pathé Ciss ma ngay àddu jëmale ci ndaw yi, maanaam jeune footballeur yi, ñu gën a teey ba ñu dugg ci yoo xam ne daal du leen neex ëllëg, maanaam ñu bañ a joxe ay koppar ngir amal ay essai. Te tamit mi ngi leen di digal ñu gën a nekk ci académie locale yi ba keroog ñuy am ay contrat. Fi la ñemeñ tour bi, jërë ngeen jëf.